Maaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk ci turam ak ci santam, fépp fu mu mën a nekk. Man maa ngi tudd Ali Bathily, mag laa ci Soumboulou Bathily, ñun ñoo bokk benn papa. Voilà, mu nekk xale boo xam ne nag vraiment xam na ñan ñooy magam, xam na aussi famille am ñan la, ku joxe cër, ku am yar, ku am ay teggin. Xale boo xam ne nag aussi musuñu ko xam ci ñàkk fulla wala ñàkk fayda, xamuñu ko ci yaafuus ndax yarawuñu ko noonu. Donc ay saraxule lañu ñun, ñu ngi jógee village boo xam ne mi ngi tudd Maxana Tibabunkaane fële ci Mali. Suñu papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe, moo ak mbooloo mi jullit, amin. Da doon tukki, tukkikat la woon boo xam ne France la doon dem di ñëw, ba Yàlla dogal mu toog Sénégal, ñun ñu juddoo fa. Donc au passage maa ngi nuyu sama mbokk pikinois yépp, parce que ñun temps bi ñuy juddu c'était à Médina Gounass, foofu Pikine lañ koy wax. Donc Pikine foofu ci kaw fi ñuy wax Pikine actuellement, dañ ko doon wax premier Pikine. Donc ñun ay Pikinois la ñu jàppee suñu bopp depuis lors. Donc sant Yàlla, macha Allah. Donc pour revenir à Soumboulou Bathily rek, parce que dama gis benn déclaration boo xam ne am na ci benn émission buy am à la télé aw fële Sénégal. Donc à la suite de déclaration boobu, wala en tout cas wax bu fa génn, ku nekk di def benn vidéo, benn audio, n'importe quoi, ku nekk di xam nga di tirer de long à large. May xamal nit ñi rek ne gis nga àdduna dafa am solo ñu def ci ndànk, c'est très important. Xew-xew bu mënta am, nañu gànnaayoo suñu xel, loolu rek moom moo ñuy yóbbu fa ñu bëgg a dem, su fekkee yoon bu jub la. May ñaan Yàlla nag, di ñaan waa Sénégal yi, ku ci nekk, comme ni ma koy waxoon sànq rek, mu delloo si xelam, def ndànk. Te en résumé tamit, du ñu def lu dul ñun magi Soumboulou Bathily ak magi Soumboulou Bathily, parce que du ma ne rakk ay rakkam, parce que moom mooy suñu caatu kër, jéggalu ñun ñëpp, parce que nag ku tooñ da ngay jéggalu. Mais aussi ñu jàpp ne rek njuumte la, parce que nit ku dul juum nag amul. Man de gisuma ku dul juum, gisuma tamit ku gis ku dul juum. Moo tax ma yaakaar ne amul, te musuma dégg ne am na nit ñoo xam ne du ñu juum. Donc ma yaakaar ne rek vraiment, comme ñun ñëpp ay doomi Sénégal lañ, ñun ñëpp defar moo ñu tax a jóg, surtout par rapport ak événement bi nga xam ne am na. Événement bi mooy lan? Dafa am jàngoro bu lëmbee àdduna bi yëpp, du Sénégal rek. Coronavirus moo xew, moo xew Sénégal, moo xew feneen, moo xew feneen. Li ma gën a jàpp ginnaaw bi ñuy jéggaloo ba pare, parce que loolu mënut a ñàkk, ñun ñëpp ñu boole xol yi, ku ci nekk xool nan nga mën a bayee sa waar ba lii nga xam ne jàngoro la mu bañ a të kenn, ñëpp mucc ci, muy jullit, muy ñàkk jullit, muy ku mu mënta doon, doomu aadama bu nekk rek mucc ci fépp fu mu mënta nekk. Donc loolu laa amoon vraiment loo xam ne bëggoon naa jox ko sama gars yi, su ko defee ku ci nekk ñu gën a dal rek quoi, parce que ku nekk mi ngi wax ay Balla Gaye nii, Balla Gaye nale, ay Soumboulou Bathily nii, ay nangam nangam, ku ne di wax loo xam ne Yàlla xam na ne dara leeru la ci. Balla Gaye suñu goro la, mais li ma mën a wax rek mooy que ni moom bi muy takk am soxna suñu kër, paa fekk paa bi génn na àdduna. Donc mënu la wax ne paa bi nii la mel. Soumboulou jom lañu xam ci moom, fulla ak fayda, koo xam ne dafa mës a gëm ñafe, loolu la ñu xam ci moom, xamuñ ci moom leneen, am yar, am iteggin. Man musuma la ne taxaw naa ni wax ko loo xam ne mu delloo ma leneen. Te pourtant xale yi tey gis nañ ko fi, ah, am na benn position boo xam bu ñu yaakaar nañ am nañ ko rek, après donc dañuy mel nu leen neex. Mais ñun loolu daluñu, macha Allah, ci suñu rak ñu ngi koy sant Yàlla nag, di ñaan Yàlla vraiment une fois encore sama gars yi dal leen bu baax a baax, parce que nag genn golo dafa gudd lool, waaye loo ci laal da koy yëg. Maa ngi sant ñëpp vraiment, jaajëf.